May léemu, c'est bon. Waaw, asalaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Yoff. Tey jii ñoo ngi leen dalal seen émission bi nga xam ne nii mooy Nay Sajji. Tey ñu teew fi nga xam ne nii moo di si sabaru Bass Thioung. Ay ndaw def ko di sargal li nga xam ne nii moo di Bass Thioung pour le 1er janvier fële ne sa Grand Théâtre. Nee naa la Grand Théâtre dara du fa yombo, waaye tey jii nii fii li fi nar am ambiance, spectacle, lépp a fi nar am, ndax ñaari xale yi ñu invité ñooñu dañuy def lu doy waar. Nee naa la nag émission baa ngi nii, Nay Sajji lay doon chaque jour ak ki nga xam ne nii mooy Média Info TV. Nee naa la Média Info TV moo lay jëlal information boo xalaat ci àddina. Ba tax na xoolal tey ji fii nii ambiance lépp moo fi nar aw. Damay invité ki nga xam ne nii wala ma dalal ki nga xam ne nii moom la ñuy wax Oscar ak Khalifa, ndax ñoom ñaar tey lii bu amee ñoom la, ñoom ñoo teg seen événement ànd see ñi nga xam ne nii mooy fans club Bass Thioung. Waaw, kon nag fii nag tey du yomb. Waa Alvin, nuyu naa la.
Waaye maa ngi lay fay ngaa la.
Waa Alvin, ñu gis tey programme bu rëy bi ñu ne yow yaa ko teg ànd ak sa fans club, nu mu demee noonu?
Waa xam nga Yoff dafa manqué fans club quoi. Boo xoolee Sidi Diop am na fi fans club. Léegi ñu ne pourquoi pas Bass Thioung waru fi mën a am fans club. Après si la créé fans club Bass Thioung. Après mu ne ñu mag sama jumeau daf ñuy jël si spectacle bi Grand Théâtre le 1er janvier. Ma ne ko loolu noonu mën na nekk, mais fans club bi après damay waxtaan ak ñoom pour ñu def benn tànn-béer bu mag ñu sargal la ko. Loolu moo waral tànn-béer bi tey jii nii.
Ñu gis ne yow événement bi mu ngi mu maanaam mën naa ne ñu ngi si yoonu réussir, parce que actuellement xale yi ñëw nañ, sàjj nañ, ambiance mu ngi am pour l'instant te dara xewagul. Ñu gis nag 1er janvier yéen a nar a def spectacle bu doy waar, ba tax na yéen a ngi si répété yëpp, ba tax tey jii ngeen ne da ngeen di sargal ki nga xam ne nii moo di Bass Thioung pour 1er janvier. Nu mu demee affaire bi?
Non, dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax te xam ne Yàlla moom ñëpp la fi nekkal quoi. Di wax ne xale yu jigéen ñi yombul nga dajale ay xale yu jigéen di leen defloo fan si club, yombul. Mais tey damay sant Yàlla bi ma leen dajalee ñoom ñëpp ñu nangul ma lool noonu. Ba pare di wax ne tamit damay lancer waale benn message di wax ne ticket yi instant bii nii disponible na. Képp koo xamante ne le 1er janvier da ngay dem Grand Théâtre, boo ñëwee sur rond point bi incha allah am na ay car, am na ay ticket incha allah. Képp ku bëgg a dem pour seetaan les deux jumeaux si Yoff, pare neen pour yóbbaale la Grand Théâtre incha allah. Di wax ne tamit Bass Thioung moom li ma koy wax bariwul quoi, mooy doon na jeune talent boo xamante ne ni Sénégal njaay gépp ko xam. Ah ba pare am na ay fecckat yu bari yoo xamante ne ni invité nañ leen fi tey, ñu doon ay ndaanaan yu mag a mag a mag a mag, ñu ngi si yoon bi di ñëw. Ndax xam naa ne instant bi programme bi commencé ko, dina neex, dina yëngu, dina rëpoj poj. Loolu laa mën a wax si programme bi.
Am fii tey dina am ambiance, dina am lépp, ndax Bass Thioung moo xewle. Kon tey fii du yomba gaay yi. Ah caméraman, topp ma, après ñu dugg si biir ñu xool ambiance bi nan la fay demee. Bëggee Alvin. Waaw, nee naa la ba léegi sabar bi noonu lay demee, ambiance roubé fi am. Maa ngi dalal ki nga xam ne nii moo di Daaxi. Daaxi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ça va?
Ci loone?
Maa ngi nii rek, ça va.
Tey ñu gis ne yaa ngi teew si sabar bi nga xam ne nii mooy sargal ki nga xam ne moo di Bass Thioung. Nan moo la fi indi? Ambiance ngay wër wala genre?
Bon, ambiance moo ma fi indi, mais en même temps ci staffu Bass la bokk quoi. Donc je suis venue en tant que membre représentant du staff.
Donc ma la déggee si staff bi nga bokk, kon donc yéen a ngi waajal li nga xam ne nii moo di 1er janvier. 1er janvier tuuti rek mën nga ma wax lan moo fa war a xew ak lan moo fay xew, maanaam si ambiance?
Non, 1er janvier mënuma laa wax dara ndax suspense la, mais ambiance moom dina fa am, ça on peut vous le garantir, voilà.
Ah, dégg ngeen Daari lu mu wax, nee na 1er janvier ambiance bu toj moo fa nar a am. Surprise la wax dëgg, surprise. Kon donc bu leen ko tardé, ndax 1er janvier googu tardé ko ëpp na ëpp ëpp. Mais pour am billet yi nan ngay def?
Pour am billet yi, y a des numéros qui sont sur les affiches. Am na numéro yi nekk ci affiche yi, voilà, ci numéro yooyu ngeen di woote et puis voilà quoi. Soit ngeen déplacé wu ñëw jël ko, ou bien on a des livreurs, on peut vous envoyer les billets.
Ah, kon yéen a ko déggandoo, Daari wax na. Mën naa ne kon tey fii dina wàcc, 1er janvier dina wàcc. Préparé leen ko ndax Bass Thioung moo xewle te gars yi ñu ngi koy sargal te demaguñu fenn. Kon nag gars yi, ba léegi ambiance yi jeexagul, invité yi jeexagul. Daaxi, merci. Looy wax sa dernier mot?
Merci beaucoup. Je vous invite tous à venir le 1er janvier parce que ce sera merveilleux, ce sera l'ambiance. Quoi de plus mieux pour commencer une nouvelle année? Voilà.
Looy wax si Média Info TV?
Vous êtes super, vous êtes top. Franchement.
Dégg la carrément.
Ah, looy fecc yow, looy fecc, looy fecc yow, looy fecc, looy fecc, looy fecc, yow looy fecc, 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 looy fecc. Ku ko man, ku ko mën a ku ko jëm du yow bay def na naan. Yi wàcc ci suuf, yi wàcc ci suuf, yi wàcc ci suuf, yi wàcc ci suuf, ci suuf, a suuf, a suuf, a suuf, yi wàcc ci suuf. Waaw, merci Ndeysaan Mar Simon. Waaw.